Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa aouzu billahi an akuna fi nafsi aziman wa inda Allahi sahiran. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu dellusiwaat ci seen émission Ulil Albaab. Ñu leen di jégglu ci gëj giñ ko gëj a def ci suñu chaîne leader di Medina TV. Ñu ngi nuyu mbokki internet yi, di leen ziyaara ci weeru tedd bi di weeru rajab, nga xam ne ñu ngi jóge woon ci gàmmu Poroxaan, fas yéene dem ci màggalu Sëñ Fàllu, Kazu Rajab. Ñu ngi leen ci ndokkeel, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla ñu yegg ci Rahmaan rahim, lépp luñ ciy def rek Yàlla sottal ko. Di nuyu tamit suñu mbokk laayeen yi nga xam ne ñu ngi dëkkmal appel bi di le 4 ak le 5 mars, incha Allah. Ñoom it ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax a baax. Tey nag dañu fas yéene waxtaanee ñaari tomb waxtaan, comme niñ ko baaxoo di defee rek ci suñu émission Ulil Albaab. Ulil Albaab nag, yàgg nañ ko wax, Yàlla mooy interpellé borom xel yi. Yàlla nee na borom xel yi laay waxal. Kon Yàlla soxlawul ko amul xel. Moo tax mu ne: fattaqullaha ya ulil albaab laallakum tuflixuun. Ragal leen Yàlla, yéen ñi am xel, ndax ngeen mën a texe. Kon bu dara amee, ñi mën a mucc dëgg-dëgg mooy ñi ànd ak seen xel, ñooy mucc ci loolu. Gis nañ réew mi nag, coow li fi am bari na coow lool. Biñ ciy njëkk jël nag mooy wàllu enseignement bi, ndax réew li koy téye éducation la ak enseignement. Ñaar yooyu bu doxulee, bu ñu am yaakaar ci jeunesse bi, bu ñu am yaakaar ci wàllu santé mu dox, bu ñu am yaakaar ci wàllu administration bi dox, bu ñu am yaakaar ci mbay meek élevage bi dox, ndax lépp loo gis xam-xam moo koy doxal. Kon li ñu war a prioriser mooy wàllu enseignement ak éducation, te ñoom ñaar benn mënul bàyyi dem, benn mënul dem bàyyi sa morom. Ngeen baal ma. Enseignement mooy njàngale moo xam ne dafay ànd ak éducation boo xam ne dafay ànd ak yar. Ñu gis ne nag, wax dëgg Yàlla, ñun fi ñu amee problème mooy suñu wàllu enseignement bi. Gis nga ko, pendant des années ñoo ngi fi nekk di grève, di laaj seen i àq ak seen i yelleef, quitte à ce que ñu sacrifier ay génération ci lan? Seen wàllu njàng, ci wàllu xam-xam. Loolu nag lu yéeme la, loo xam ne wax dëgg Yàlla war nañ ci taxaw mu dañ carrément, parce que dañu gis ne chaque année, en plein année scolaire, la enseignants yi di jug di sàkku seeni àq ak seeni yelleef. Xëy na ñoom loolu mooy seen moyen de pression ci état bi pour ñu mën a am li ñu bëgg. Waaye ñun état bi la ñuy interpeller. Gis nañ bu yàggul jël nañ lu tolloog 5 milliards def ko ci football bi. Baax na, lu baax la. Jël nañ stade boo xam ne tabaxee nañ ko 150 milliards, loolu lu baax la, parce que monde sportif bi tamit mérité nañ ñu defal leen ay infrastructure, mérité nañ tamit suñu équipe nationale bi nga xam ne ñu ci bëri bitim réew lañ nekk, bu ñu ñëwee, wax dëgg Yàlla, ñu mettre les moyens qu'il faut pour ñu mën a dem ci haute compétition yi. Loolu kenn bañu ko. Waaye li gën a nekk priorité tey mooy wàllu enseignement ci réew. Ñu gis ne parfois ñuy wax waxu année blanche, maanaam xale yi ba léegi jàngiwuñu jàng bu normal. Bu ñu demee tey, bu subaa ñu génnee leen, noonu lañ ko nar a jàppoo ba fi ñuy waxee nii. Léegi nag état bi nekk ci négociation ñoom ak enseignants yi, te ba léegi trouvé guñu accord, te presque année bi jeex na. Ñu ngi jeexal février jëm mars, te bu ñuy eggee avril mooy c'est fini, année bi jeex na, kenn mëntu ko sauver. Ma jàpp ne nag état dafa war a bokk ci ay priorité am lu ñuy wax wàllu enseignement ak éducation, parce que ay ndaw boo leen jàngalul, yaruloo leen, mënuñu am savoir vivre. Lan la ñuy wax savoir vivre? Mooy gis nañ bi ñuy inauguré stade bi, ñuy sànninte ay xeer, di toj, di yàq. Jeunesse boobu suñu meree, lu ñuy def? Ay kaar la ñuy jàpp di toj. Soo tabaxee ay pont, ñu wekki li nga xam ne moom mooy aluminium bi di ko jaay, di wekki regard yi di ko jaay. Donc nit su jàngulee, xamul, wax dëgg Yàlla, mënul am savoir vivre. Fii ngay gis koo xam ne bu bëggee saw, ngeen baal ma ci wax ji, ci mbedd mi la koy defee.
Ngay gis koo xam ne lépp lu muy def ci mbedd mi la koy defee. Manque de savoir vivre. Ku naan sa café sànni, ñiy bale dañuy bale ba sonn. Ñooñu ñu ngi leen di remercier bu baax ci wàllu propreté, mais chaque jour am na lu ñu war a bale, parce que lan? Ay nit yu amul éducation, ay nit yoo xam ne jàngaluñ leen, amuñu savoir vivre. Parce que lu tax? Suñu état bi moo sàgganee école bi, defu ci les moyens qu'il faut. Fii ngay gis ay écoles yoo xam ne ay abri provisoire la, maanaam ay sàkketu ko wër, bu taw bi jotee maara day taali, kenn ñaanu ko Yàlla. Kon état bi dañ leen di interpeller ci wàllu priorité, li ñuy wax priorité, maanaam njàng mee ngi fi, paj mee ngi fi, wàllu santé. Gis nañ tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy corps médical bi, ñoom it ñi ngi commencé di menacer pour dem grève. Waa secteur yi nga xam ne moom la nit gën a soxla, su fekkee secteur yooyu baaxul, wax dëgg Yàlla nañ ko wax, loolu mooy dëgg. Boo fi tabaxee ay pont, tabax fi ay stade, tabax fi lu ne, ça n'a pas de sens, amul benn sens. Li ëpp njëriñ ci doomu aadama yi mooy nga fexe ba nit ñi bu ñu feebaree faju, nga fexe ba nit ñi bu ñu xiifee lekk, bu ñu maree naan, waaye nga fexe ba nit ñi jàng am xam-xam. Loolu mooy les trois priorités yi nga xam ne lu mënul ñàkk la. Waaw, nga xam ne kon tey li ñu war a def priorité mooy wàllu njàng. Bu ñu demee tey ci Alxuraan, ci surat 96 di suratul Alaq bi nga saar bi nga xam ne bokk na ci laaya yi nga xam ne ñoo njëkk a wàcc ci Alxuraan. Li ci Yàlla njëkk a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dafa favoriser li ñuy wax xam-xam, njàng. Moo tax mu ne yonent bi: iqra bismi rabbika allazi xalaq, jàngal ci sa turu borom bi nga xam ne moo bind. Ki nga xam ne moo bind asamaan, bind suuf, bind doomu aadama, bind guddi, bind bëccëg, kooku dafa jaadu ñu xam mooy kan ba pare. Moo tax mu ne ko: iqra bismi rabbika allazi xalaq. Kon jàng bi gën ci jàng yi mooy ñu fexe ba xam ki ñi bind mooy kan ak li tax mu bind ñu. Suñu xamee responsabilité yooyu rek, yu bëri dina yomb. Moo tax mu ne ko: xalaqal insaana min alaq, iqra wa rabbuka al akram allazi allama bil qalam, waaye nag allamal insaana maalam yaxlam. Buur boobu nga xam ne moo bind doomu aadama si benn toq maniyu, sperme bi nga xam ne signifié wul dara, dafa insignifiant. Bu takkoon sa yére tey da ngay bëgg mu dañ. Yàlla boobu, il faut ñu xam pouvoir bi mu am ba bind doomu aadama ak moom lan la bëgg ak lan lay bañ. Iqra wa rabbukal akram, mu ne ko jàngal sa turu borom bu tedd bi, ki nga xam ne moom, wax dëgg Yàlla, bu dee teraanga rek si loxoom la nekk. Lépp lu nit di wut si àdduna suba ba ngoon jot te utoo ko ci borom bi subxanahu wa taala, jàppal ne perte nga. Kon kooku la ñu war a jàng mooy kan ba pare. Kon xam-xam dañ ko war a favoriser. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li mu gënoon favoriser, newoon na sax: bu ma Yàlla yónniwul woon, jàngalekat laa bëgg a doon. Su ma Yàlla yónniwul woon, jàngalekat laa bëggoon nekk, moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon allamal insaana maalam yaxlam, Yàlla moo xamul xamal doomu aadama lu mu xamul woon. Kon doomu aadama bi muy juddu xamul woon dara. Kon ku xamul dara nag, dañu war a def ci yow dara. Kon jàng la ñu war a favoriser. Mais malheureusement, wax dëgg Yàlla, état yi ñu yor, ñoom seen liggéey lu nit ñi di gis moo leen gënal ñu def loo xam ne xëy na peut-être nit ki lay jariñ. Effectivement, boo tabaxee pont, nit ñi dinañ ko gis, boo tabaxee stade, nit ñi dinañ ko gis, waaye du loolu moom mooy priorité. Lii priorité mooy ñu fexe jàngal nit ñi ba ñu nite, xam lan mooy civisme, xam lan mooy moral. Loolu dañ ko daan jàng école, mais léegi gisutoo ko ci dëkk bi. Moral kenn amatu ko. Maanaam léegi nit suy wax ak nit, nu ko neex lay waxee ak moom. Nga xam ne boo duggee ci tata yeeg yenn auto transport yi, nga gis sénégalais yi ni ñuy nekkee, moral amatul. Mag du yërëm xale, waaye xale du respecté mag. Civisme tamit, wàllu civisme, nga xool mbedd mi, ku naan sa café sànni, ku lekk sa pain sànni kayit bi, ku bëgg a tuur ndox, maanaam ku bëgg a saw si mbedd mi nga koy defee. Loolu nit ñi tant que jàngaluñ leen, yaruñu leen, yooyu c'est impossible. Boo defaroon dëkk bi ba mu rafet, dañ koy yàqaat, parce que jànguñu, xamuñu moo tax. Kon wax dëgg Yàlla, jàng dañ ko war a favoriser. Loolu nag état bi ñoo ci war a jël ay mesures. Beneen bi mooy mënuñu wax ba jeexal te duñu wax li nga xam ne nag moom moo lëmbe àdduna bi, surtout suñu réew mi, muy wàllu homosexualité. Loolu dafa bokk ci actualité yi, lu sensible la waaye lu jar a wax la. Mooy lan? Ay góor yoo xam ne dañ ne ñoom bëggatuñ nekk góor, jigéen lañ bëgg a nekk.
Ak ay jigéen yoo xam ne dañ ne bëggatuñ nekk jigéen, góor lañ bëgg a nekk. Waaye pire que ça, li ñuy wax naan orientation sexuelle. Maanaam lan mooy orientation sexuelle? Mooy nit ku toog ba yàgg, moom góor la, mu jékki-jékki mu ne man jigéen laa bëgg a nekk. Wala nga gis jigéen bu toog ba yàgg mu ne moom góor la bëgg a nekk. Léegi nag dëkk bi Sénégal bi mi fi ñuy waxee nii, képp ku fi yeewoo xam nga bu baax, du luñ lay nettali ne dëkk bu bari lesbienne la ak góor jigéen. Loolu nag dafa am ay cause. Cause yi mooy boo xoolee nouvel ordre mondial bi ñuy wax, lan lañ réussir? Li ñu njëkk réussir mooy dañ fexe ba nit ñi gëmatuñu sëy. Maanaam góor ñi léegi gëmatuñ takk jabar, jigéen ñi gëmatuñu ñu takk leen ñu dem sëyi. Loolu lañ fexe ba réussir ko. Wala jigéen bu ci dem sëyi day fexe ba am benn doom tas, dem ñibbiwaat këram, teg taabalam seen buntu kër ne day jaay ndékki wala nangam. Loolu bi sa baax na, kenn contre ko. Waaye dafa am loo xam ne moom moo gën a nekk priorité ci société bu ñu bëggee société boobu mucc ci wàllu homosexualité ak wàllu lesbienne, mooy ñu fexe ba góor ñi ñemee takk jabar, jigéen ñi tam ñeme dem sëy ji seen kër goro yi. Mais bëri na jigéen ñu bëri ñoo xam ne tey fi ñuy waxee nii nangootuñu dem sëy ji. Ba pare takk jabar tamit ñu jafeel ko ba nga xam ne jeunes yu bëri tey soo xoolee li nga nar a takkee jabar, somme bi mu la nar a coûter, doo nekk à jour. Malheureusement dama gis ay jeunes yoo xam ne pour ñu takk jabar dañu dem ci yenn kii yi leb 500 000 takk jabar. Waaw, imaginez jeune boo xam ne day taqale, liggéeyam demeewul noonu, mu dem leb 500 000 pour takk jabar. Et puis bu ko indee, waa këram ñooy njëkk a taxaw ne ko 500 000 yi dafa tuuti, lii duñ ko yóbbu, wala ñu fexe ba ut luñ ci dolli mu mat yenn somme yi ñu yóbbu ko. Waa léegi jeune boobu dem leb 500 000 pour takk jabar, kooku liggéey day taqale, est-ce que dina nekkati à jour? Lu mu am da koy fayee bor, ba pare bëgg a yor soxnaam, bëgg a joxe ndékki, bëgg a joxe añ, bëgg a joxe reer. Moo tax la plupart jigéen ñi nag du ñu mën a supporter loolu. Ñoom it bu ñu duggee neexul rek ñu créer problème dem ñibbi. Jigéen ñi tamit aussi bëgg facilité baaxul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jigéen ci ñaar yi rek lay amee sécurité. Fan lay amee sécurité? Jigéen bés buñ nee am na jëkkër mooy mu ngi ci sécurité, mu ngi ci sécurité, mooy mu ngi ci biir néegu sëyam. Wala ilaa yonent bi nee na mu génn àdduna maara day taali ñu denc ko ci biir bàmmeelam, foofu la sécurité am nekk. Léegi nag bu fekkee ne nouvel ordre mondial dem nañ ba réussir ne sëy moom léegi jaratu ko, parce que léegi jigéen boo wax mu ne góor ñi dañ lay tàddeel, góor ñi tamit koo ci wax mu ne la yii xawma ban xale ngay takk, parce que xale yi nangootuñ sëy. Léegi nag nanguwuñu sëy, ñu favoriser li nga xam ne moom mooy homosexualité, favoriser lesbienne, waaye tamit favoriser foo ak caaxaan. Léegi da ngay gis société bi foo li mu leen jaral, wàllu foo loo xam ne ci wàllu bakken la jëm, dinañ ci def ay milliards pour wàllu fo, waaye lépp loo xam ne dëgg la sawaruñ ci, duñ ko sax seetaan wala ñu koy déglu. Képp koo xam ne day wax pour éveiller conscience yi, duñ la nangoo déglu. Ñan la ñuy déglu? Ñoo xam ne ay comédie la ñuy def, di reetaan loo nit ñi, di tàddeel nit ñi. Waaye nag il faut ñu bàyyi xel benn affaire. Wax naa ko léegi ci saar bi ma doon jàng. Àdduna Yàlla moo ko bind te am na fu mu ñuy xaar. Nit nag lu mu mën a weddi weddi weddi, mënut a weddi ne dee am na. Ku dund di nga dee. Chaque jour nga gis ku ñu teg ci buntu jàkk ji di ko jullee, muy sa mbokk wala muy mbokku jàmbur, xam nga ko. Kon nit lu mu mën a weddi weddi, munta weddi dee. Nit munta weddi bàmmeel ne dinañ gas ba mu xóot dugal la ci, kenn du ko weddi parce que ñu bari gis nañ ko. Waaye nit du weddi tamit bés pénc, maanaam ne di nga dekki, di nga dekki taxaw ci kanamu Yàlla. Lu fekkee nag xam nañ loolu, wax dëgg Yàlla, bu ñu bëggee lu ñu noppal, li Yàlla wax la ñuy def te bàyyi topp suñu bànneexu bàkken. Tey li ñu sonal tey ci société bi mooy ñun ñépp ku ci nekk bànneex ngay topp, maanaam li la neex rek ngay def, jéemuloo calculer ëllëg. Moo tax nag yooyu su amee nag foo bëri, caaxaan bëri, moo tax kàddu dëgg dootul amati, kàddu dëgg dootul amati. Xoolal suñu politiciens yi tey, ku mu ci neex nga wax lu la neex, ànd ak ay nit rayante, Tojonte bopp, ay nit dee ci, nga xëy soppiwaat sa wax mel ni du woon yow. Loolu nag di dem ci wàllu trahison, wor. Arab di ko wax alxiyaanatu, maanaam ànd ak ay nit ñu gëm la, ñoom ñëpp mu jaral leen ñu nekk ci mbedd mi di sànnante xeer, di rayante, nga xëy ñoom ñëpp nga trahir leen ndax sa intérêt personnel. Waaw, yooyu su amee ak yeneen yoo xam ne mu ngi fi bëri fi lool ci société bi. Sawaay, ñoo ngi jéggalu ci kàddu yi de, nañu moytu bu baax a baax a baax a baax a baax ne dee ngi nii suñu kanam di ñu xaar. Te nag Yàlla waxoon nañ ci Alxuraan ba tey ci suratu Takaasur, mu ngi fii ci Alxuraan: alhaakumu takaasur xatta zurtumul maqaabira. Yàlla mu ne projet yi nekk seen bopp yi ak yi ngeen di bëgg, Yàlla nee na du fi jeexee de. Ku dee di nga fi bàyyi projet. Képp da ngay gis ku tëdd ci lalu sukuraat sax, mu leer ko ne day dee, wala médecin yi leer ko ne day dee, mu naan su ma jógee ci sama feebar bi dinaa eggali sama kër gi, dinaa takkaat jabar, dinaa def, dinaa jënd oto. Yàlla ne la doo mës a jënd oto, ndax sa dund fii lay yem tey. Kon li ëpp solo tey ci société bi mooy ñu fexe ba ñett yi, su fekkee ne bëgg nañ defar réew, ñett yi si la ñuy taxaw: enseignement, éducation, agriculture, élevage ak wàllu santé. Ñett yi ñooy priorité dëkk. Gouvernement bu fi mënti ñëw te jéemul def si fulla ak fayda ci yooyu, leneen lu mu def day yàquwaat. Lu leer laa leen wax, lu leer, te loolu xam-xam bu leer la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la jàngale: fexe ba nit ñi bu ñu xiifee lekk, ànd ak seen ngor, ànd ak seen dignité. Tey lan moo tax tey agression bëri? Lan moo tax tey sàcc bëri? Lan moo tax tey mënatoo wóolu kenn? Parce que nit ñi dañu dem ba sonn, pauvreté sonal leen. Te ku képp koo xam ne dafa ñàkk te amul ngor, amul diine, kooku kenn mënu ko téye, kenn mënu ko téye. Kon nañu delluwaat ci valeurs yi. Valeurs yi moo mën a muccal nit ñi. Encore une fois de plus, waxoon naa ko, Yàlla borom xel yi lay wax ci Alxuraan ne ñoom rek ñooy texe, parce que ñooy jariñoo seen xel yi. Ñi fi nekkoon démb te ñu leen di roy, ñoom ñépp ku ci nekk génn na àdduna. Su ñu waxee maam Serigne Touba, anamu? Nekkatul ci kaw suuf. Bu ñu waxee maam Seydi Hadj Malick Sy, anamu? Nekkatu fi. Bu ñu waxee Cheikh Oumar Fouti yi, nekkatu fi. Bu ñu waxee Baye Niass, nekkatu fi. Kon mag ñi ñuy jël référence di leen roy ñëpp, ñoom ñëpp kenn nekkatu fi, dem nañ dajeeg seen borom. Te Yàlla nag nee na képp koo xam ne ragal na dajeeg man, na fexe ba noot bakkenam ci caaxaan. Wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inal jannata hiya al mawa. Yàlla nee na képp ku bëgg ma gërëm ko, na fexe ba xeex ak bakkenam si li nga xam ne moom moo am ci àdduna, muy ay caaxaan, wàllu homosexualité, lesbienne, transgenre, bisexuel yooyu, ak ñu dénk la keesu réew nga sàcc ko di ci dundal sa famille, bàyyi nit ñi ñuy sonn. Hôpital yaa ngi nii, enseignement bee ngi nii, ñu ngi grève, fay ñu leen li ñu waxanteeg ñoom, defuñu ko. Mbay mee ngi nii, baykat yépp ñu ngi ci ville bi nekk ay commerçant, bàyyi suuf yi. Dama ne ku bëggal doxal réew, ñett yooyu ngay doxal. Ñoo ngi jégalu nag ci kàddu yi. Lii lañ indi woon tey seen émission Ulil Albab, muy ay actualité yoo xam ne il fallait que ñu wax ci. Ñuy jégalu ci kàddu yi, bu jubee Yàlla la, bu dëngee man la. Ñuy gërëm waa Medina TV, Thier ak copain bi mu àndal, macha Allah. Ñu ngi leen di gërëm ci seen teewaay, di gërëm Zal Abdoul Aziz Ñaa, ñu ngi koy ñaanal wér, dafa xaw a tawat moom it, macha Allah, borom Madinatu Rasul ak mboolem waa Medina TV yëpp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm mbokki internet yi, di leen jox dig daje beneen yoon, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.